Lu la sa morom rawee dootoo gëm ne Yàlla mooy dogal, da ngay daal di bëgg jëfandikoo mystique. Ànd ko ak yenn doomu aadama yi nga xam ne bëgguñu doomu aadama avancé, ñii yenu nañ seeni sagar, yile kër tas nañ te du lenn nag nit a fa jaar. Milem réew nag kañ lay avancé? Nekkal ko tumuranke wala kaana, bul bëgg dara lu baax, bu la kenn gis ak dara ba di la ñee. Yile mandarga daal bu nekkee ci yow, foo ëlbatiku daañ la bëgg, sopp la, ñépp lay adoré. Ki gëm boppam di liggéey ba xëy tekki dara laa gën a yërëm ci mim réew. Nu ñu mën a def pour fakastal la daañ ko def, yàq sa avenir, yàq sa àdduna ci ñàkk gëm gu nu ñàkk gëm ni Yàlla mooy dogal. Jigéen ñaa ngi koy dund ci biir néegu sëy yi, waaye góor ñaa ngi koy dund ci yenn ci ay bërëbu liggéeyukaay. Gis nañ ko fi, jàpp doomi jàmbur, détourné ko ba lu mu liggéey jox la. Yile xeeti defin kañ lay jeex ci mim réew? Fii nag àdduna la, ku fi iñaane sa ndono sa deewin ñaaw. Yàgg la dox, da nga daje koo xam ne dana la ree, akolaat la, taf la cib dënnam, te fekk na la mu la yéene day dara lu baax amu ca. En général yow yaa ngi koy woowee soppee bi wala xarit bi, te booy lim say nit kat da nga ko cay boole, te fekk na mooy sa première noon te mënuloo koo xam. Subhanallah, noon bu làqatu, waaye ñoo lay toogee ci mbedd mi ngir yàq sa der. Ñii nag ku yaakaar ci ñoom réew mu avancé mbaa sax ñu di la dimbali, da nga torox ba ni tot, ndax seenu mën a fen, jëw, rambaaj, naaféq, ñi may défendre lu dul dëgg ci kaw dëgg moo nekk seen identification. Yow mi jël yoonu baax, saxal ci jaamu Yàlla, gëm sa bopp, sentir li nga bëgg a doon ëllëg, tey ñaan Yàlla def ci mu barkeel, te bañ di tontu waxi noonu ndax dana tax a tardé. Kii mbaw subaa ngoon, guddeeg bëccëg, soo ko dee may lu mu mbaw rek am na ndam. Gor su ne nag war ngay moytu ak a sàmm fa nga bokk, la tax nga bokk ca ak la la ca boole. Ki toog ci mbedd nag di wax jërut tontu. Borom nday ju liggéey dana dégg lu ne ci wax ju ñaaw, ndax ki ndeyam liggéeyul rek moo lay xëyee di la gonte ngir yàq sa der. Woy leen di abonné ci seen YouTube Sénégal Buzz TV. Bu dee Facebook ngeen aimé bi le page Sénégal Buzz TV. Bu la àdduna bépp meree nag, na nga fexe ba say mbokk bëgg la, mooy priorité bi. Waaye bu la àdduna bépp bëggoon itam te say mbokk bëgguñu la, musiba la ci doomu aadama bu ne. Kon noon bi jërut ragal, waaye mat naa bàyyi xel. Waxam ju bon ci yow daña feeñal say jëf yu baax yi ngay séq ak nit ñi. Li fi am nag ñëpp gis nañ ko. Bëggoo kenn ko avancé. Yow daal boo sañoon yow rek kese rek dong yaay nekk ci sa óolala, ñi ci des nag nekk ci stress bi. Ah non, ay mbay, yàlla na jàmm sax. 76 029 80 30 mooy numéro WhatsApp bu Sénégal Buzz TV. Xaar leen nu ci yeneen i jàngat ca kanam. Réew mi ak fi mu toll, coxor gi ëpp na.